Salaamu aleykum wa rahmatullah. Baada auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Wala hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim. Yéen auditeurs ak auditrices yu ñuy seetaan ci Sidi TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullah, di amaat mbégte ak kontaan di ànd ak yéen ci suñu émission bi nga xam ne mooy Alxuraan ak weeru koor. Tey mu mel ni dañuy ñëwaat ci leçon boo xam ne moo nekk ci jamono fi ñu toll nii. Bu si tey bi tey ñu tuddee ko 8 mars, ñu jagleel ko jigéen ñi. Te soo xoolee islaam ak jigéen nekk loo xam ne lu yàgg la. Yàlla subhanahu wa taala fonk jigéen ba jagleel leen saar muy sóoratu Nisaa, mu nekk 176. Delluwaat joxaat leen beneen aaya muy sóoratu Maryam. Kon Yàlla ku bëgg jigéen la, ku fonk jigéen la, dégg nga. Kon suñ demee ba jamono ji ñu ñëw ne dañuy jagleel jigéen ñi benn bés, baax na, waaye tuuti na ci gis-gis. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo doon wax ne man akramahunna ila karim wa man aanahunna ila lain. Ku baax, ku tedd mooy teral jigéen, waaye ku soxor, ku yées mooy toroxal jigéen. Ndax jigéen mooy école, al ummu madrasa, ndey mooy école. Mu mel ni suñ jàngatu tey dañuy xolaat alquranul karim. Yàlla fu mu ne tuddee góor ak tudd na fa jigéen. Innal muslimina wal muslimaat wal muminina wal muminaat wal qaanitina wal qaanitaat, ba aaya ba jeex. Yàlla su tuddee jullit bu góor rek tudd na jullit bu jigéen. Kon léegi jigéen ñi ñoom lan mooy seen taxawaay ci diine ak lan mooy seen taxawaay ci jamono jii ñuy dund ba doomu aadama yi war leen ne féetale ginnaaw? Déedéet, dafa am loo xam ne jigéen na ko jagoo, am loo xam ne góor a ko jagoo. Ku si nekk ak lu la Yàlla jagleel. Ar-rijaalu qawwaamuuna ala nisaa, moom la Yàlla wax. Góor ñi ñoo yilif jigéen ñi ci ay fànn. Mu mel ni jigéen ñi mooy suñu yaay. Yàlla waxoon ci Alxuraan ne wa wasayna al insaana bi waalidayhi xusnan. Man Yàlla subhaanahu wa taala maa dénk doomu aadama ne na rafetal jëm ci ay ñaari waajuram, waaye lépp lu muy rafetal jëm ci ñaari waajuram na si jiital waajuram bu jigéen, ndax fonk jigéen bu mu fonk jigéen. Te jigéen mooy ëmb 9 weer, nàmpal la 2 at wala lu mel ni ki noonu. Waaw, moom moo lay nàmpal 2 at. Moo tax Yàlla di wax ci aaya ba ne wal walidaatu yurdi'na awlaadahunna xawlayni kaamilayni. Waaye nag liman araada an yutimma radaa, waajur yi jigéen ñi na nàmpal seen doom 2 at yu mat sëkk, waaye ci kaw ku bëgg a matal nàmpal. Waaw, yow bu bëgg a nàmpal sa doom, bëgg a matal nàmpal ga, mu ne nàmpal ga 2 at yu mat sëkk la. Te gis na fu fa am benn sew-sew bu nekk ci biir. Tey ku si takkoon soxna am ak moom 6 weer mu am doom, looy wax? Doom ji juruma ko, wala ñun ñu lay baatal na soxna si dafa indaale ëmb. Tey Alxuraan mu ngi ñuy jàngal naan wa xamluhu wa fisaaluhu salaasuna saana. Diiran bu ndaw si di ëmb bay am doom bay nàmpal bay doom ba di fer, 30 weer la. Léegi 30 weer dañuy xool 30 weer soo si génnee 2 at yu muy nàmpal, muy 24 weer, mu des 6 weer. Kon 6 weer su si jigéen amee doom, jëkkër ji moo jur doom ja, waaye nag bëriwut.
Lu ëpp si li jigéen di am doom 9 weer la wala 7 weer, waaye dana la xamal ne mën naa am doom ci 6 weer. Loolu la Alxuraan indi. Jigéen mun na am doom ci 6 weer, Alxuraan na ko saxal. Loolu yépp Yàlla da ko def ngir lan? Ngir teral jigéen. Kon suñ waxtaanu tey ñu ñëwaat ci cangaay, muy sangu set. Loolu ñu commencé woon nag doon ndokkeel jigéen yi ci seen bés bu màgg bii nga xam ne jagleel na leen ko, di leen xamal ne Yàlla moom bés lu mu wax ci Alxuraan, bés bu nekk dañoo war a teral jigéen. Mu ñëw ci cangaay. Yajibul xuslu ala salaasa ashya. Borom téere bi mu ne ñetti yëf yi mooy waral sangu set. Cangaay set muy sangu farata, ñu koy wax sangu farata, ñetti mbir moo koy waral: al janabati wal xaydi wa nifaas. Bu ci njëkk mooy janaba. Nit ku soo amee janaba ba janaba dafa war a sangu set. Wal xaydi, jigéen su gisee mbërëg ba règle ga dagg, dafa war a sangu set. Wa nifaasi, jigéen bu am doom ba deret ga dagg, dafa war a sangu set. Kon ñett yii mooy waral sangu set: janaaba, mbërëg ak deretu wasin. Dégg nga, mu ne janaaba moom ñaari xaaj la, ñaari xaaj la ñuy xàmmee janaba. Bu si njëkk mooy xurujul maniyu bi ladatin mu'tada, maniyu bu génn ci nit ki dafa war a sangu ci. Waaye nag mu génn, mu ngi génnee ci lan? Ci bànneex, bànneex boo xamee ne moom leen baaxoo gis. Moo xam maniyu bu muy génn, moom waa ji dafa tëdd gént di sëy, man yuy génn ci moom, ci boobaa day sangu. Aw yaqazatin, wala dafa toog sax di xalaat ba man yuy génn ci moom, wala mu sëy ba man yuy génn ci moom, ci boobaa day sangu set. Moo tax mu ne la bi jimaayin, moo xam ne dafay booloog jigéen ba am lu génn ci moom, boobaa sangu set da koy war, mooy benn ci janaba yi. Ñaareel bi maqibul xasafa. Maqibul xasafa mooy ku góor ki su jëlee awraam dugal ko ci awra bu mu munta doon, sangu set da koy war. Ku góor ki su jëlee awraam dugal ko ci awraay, moo xam awraay doomu aadama la ko dugal muy jigéen wala awraay bàyyi ma, su boobaa sangu set da koy war. Moo tax mu ne maqibul xasafa fil fan. Mu ñëw di la xamal ba tey wa man raa fi manaamihi ka annahu yujaamiu wa lam yaxruj minhu maniyun fala shay alayhi. Ki nga xam ne dafa tëdd di nelaw, bu mu tëddee di nelaw gént, mu gént ne mu ngi sëy, waaye bu mu yeewoo dara taqul ci tubayam, kooku dara waru ko, du sangu. Waa ji dafa gént ne dafa tëdd nelaw, bu mu tëddee nelaw gént ne mu ngi sëy ak jigéen wala mu ngi sëy ak soxnam, waaye ci gént la ko dikkee, bu mu yeewee mu xool tubayam dara taqul ci tubayam, kooku dara waru ko, du sangu set. Mu ne wa man wajada fi sawbihi maniyan yaabisan laa yadri mata asaabahu ixtasala wa aada ma salla min aaxiri nawmatin naamaha fiihi. Kii dafa yeewu, bu muy tëdd dafa tëddaale ak yéreem. Moo tax ñu bëgg sooy tëdd say yére danga koy summi, waroo fanaanoo ak yére, ndax bii bokk na ci masala boo xam ne moo koy waral. Waa ji dafa tëdd, bu muy tëdd tëddaale ak yéreem, mu yeewu julli suba, julli tisbaar, julli tàkkusaan. Bu mu jullee tàkkusaan xool yéreem, gis na lii de sobe la, te xamul kañ la ko si takk. Day xool kañ la mujj a fanaan ak yére ba. Démb su guddi la fanaan ak yére ba. Bu mu yeewoo mu julli suba, julli tisbaar, julli tàkkusaan, soo ko gis sobe si, su boobaa dafay baamu, day summi yére yi dem sangu ci, wala mu raxas summi yére bi, sans yére yi, baamuwaat suba bi, baamu tisbaar, baamu tàkkusaan ga. Léegi ñu ñëw ci jàngale nan la ñuy sangoo set.
Ndax waxoon na la ñett koy waral: janaba, mbërëg, mooy mbërëg ak deretu wasin. Su nee mbërëg ci jigéen ñi mooy règle, jigéen bu gis ngànt mooy mbërëg. Jigéen gi nag ay dinañ ci ñëw ci jamono yi di ñëw, ndax jigéen bi gis ngànt ay sàrt la koy gisee, ñii 10 fan, ñii 4 fan, ñii 5 fan, ku nekk ak aada bu mu koy gisee. Waaye incha allah bi dinañ ko jàngale ba xam su ko gisee moom lan mooy atteem. Ñu ñëw ci sangu set. Waa ji suy sangu bëgg nañ li muy sangoo, moo xam siwo la wala ay satala lay sangoo. Dañoo tàmbalee raxas loxoom ba ci tikku njara. Tikku njara mooy fu muy raxas, fu muy takk montre, da koy raxas ba mu set. Mu commencé xobbeeku. Xobbeeku mooy commencé raxas ci jumbaxam mu wàcc ba ci bëti oom yi. Lu commencé ci jumbax bi ba ci oom bi, fa lay yéenee maa ngi fas yéenee sangu set ci kanam ak ci ginnaaw yépp ba mu set. Su paree mu jàpp benn benn, galax ndiku benn yoon, solax ndiku benn yoon, sëlmu benn yoon, raxas loxoom ba ci conc bi bu ndeyjoor bi, raxas bu càmmoñ bi, masaa bopp, masaa noppam, mu des tànk yi, mu bàyyi tànk yi. Mu jël loxoom nii dugal ko ci biir siwo bi muy sangoo, génneewaat ko, xàjji karawu bopp bi. Ndax nee neen jigéen su amee ngànt wala mu sëy, karawu bopp yi day taxaw. Su jëlee ndox la sotti noonu ci bopp bi, mooy waral métiti bopp yi nga xam ne suñ mbokk jigéen yi dañ koy am te kenn du ko mën a faj. Moo tax ñu bëgg jigéen bu am ngànt ba ngànt ga jeex, suy sangu set, su ñëwee ba ci bopp bi day dugal loxoom, wala góor ma day dugal loxoom ci biir siwo bi, génneewaat ko, xàjji karawu bopp bi na nii, soog a tànk ndox sotti ci boppam, tànqaat sotti ba muy ñetti yoon, xaaj yaram bi, raxas wàllu ndeyjoor gi mu wàcc ci kanam ak ci ginnaaw, raxas wàllu càmmoñ gi mu wàcc ci kanam ak ci ginnaaw, mu mottali njàppali cangaay ga jeex. Ñu jaaraat ci, day raxas loxoom ba ci tikku njara, mooy fu muy takk mont, xobbeeku, commencé ci jumbaxam, raxas mu wàcc ba ci bëtu oom yi. Mu jàpp benn benn, galax ndiku benn yoon, sorox ndiku benn yoon, masaa bopp, sëlmu benn yoon, raxas loxoom ba sa conc benn yoon, masaa bopp bi, mu dem mu masaa nopp yi, jël loxoom dugal ko ci biir ndox mi, génne ko, xaaj karawu boppam bi, tànqaat ndox sotti ci bopp bi, tànqaat sotti ba muy ñetti yoon, xaaj yaramam, raxas wàllu ndeyjoor gi mu wàcc ci kanam ak ci ginnaaw, mu raxas wàllu càmmoñ gi mu wàcc ci kanam ak ci ginnaaw, mu mottali njàppali cangaay ga jeex. Noonu la ñuy sangoo set. Kon wasalaamu aleykum wa rahmatullah. Ñu leen di tàggu foofu, di leen yëgal nag benn conférence bi am le 15 mars fii ci école 6. Anciens élèves yi doon jàngee école 6 ñoo fa am benn conférence bu ñuy def, di leen ko yëgal, ñu bàyyi ci xel ñun ñëpp. Yal nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.